Walaw aata ak doonte dikke woon na allazi la nga xam ne aata dikke na ko. Lu waaye mën a bind ci xalima daal ak lu mu bari bari xam-xam mënta fexe ba tagg la tagg wa nga xam ne moo yell ci yow, moom daal loolu lottal na ñëpp ñëpp. Inni naka man uwaa lii ka danaa méngoon teg yow, waaye danaa xaritoon teg yow, yaa baxaral huda yow géejug jub ga. Wa uwaali te may méngoon teg man képp koo xam ne yuwaali dana méngoon teg yow. Wa aqli te may bañ xayra man kudul ka nga xam ne waataa dëppoonte naa yow. Ci gàttal daal nee na ko dama laa def xarit, def la ngay kama faral faaw. Képp koo xam ne nag far naa yow ma far ak moom, képp ku la wan gannaaw nag ma wan ko gannaaw. Waqad ja'altuka def naa la yowmal fasli ci bisub teqale àtte ba, yaa siqati yow sama ndëgër laay, zuxri ngay sama denc. Waxad kaana te nekk na yowmul fasli bisub teqale àtte ba miiqaatan di ab dëxal. Te nekk ko bis boobu luy ñëw la, ndax borom bis bi digge ne ko te du topp. Su bis boobee ñëwee nag yow laa fa def ngay sama denc, dencu ma fa yënku ma fa leneen loolu yow. Waqad madaxtuka te tagg naa la, faq bi yàlla na nga faj ak dëxëra ci jépp jamono lii ñeel ma abi sama aajo. Wasrif te yàlla na nga wëlbatee bi fadlika ci sa ngëneel xanni walis ma ak dëxëra ci jépp jamono i'naatan géppuk sonle. Dana ko tagg naa la ngir yàlla di yaakaar nga defal ma faju aajo te sorilal ma lépp luy andi ab coono. Innal madaiha naka tagg ya xadd adxat mujj nañu mbaa yoor yooru nañu bitaa xatanaa di sunu marchandise, di sunu njëg mel ne law laaka bu lukkoona yow am sat kon mu mujj moom bitaa xatu ba marchandise ma warab bil xarsi gi naa ko ci borom aras mus jaatan di lu ñu lambal mbaa di lu ñu ba ma xante mooy kuñ ko jox rek doo ko nangu ba ma ne du jëm si ci man. Ne ko tagg yi ma la tagg kat amul solo, waaye mooy li may wutee ci yow laa bëgg, mel ni mooy sama njëg, moom laa bëgg amee li may wut ci yow. Te xam naa ne tagg yi moom du dara, sang baax rek tax nga di ko nangu, waaye bu doon ak njëg nga ne ku ko yor bëgg a jënd koo ko jox mu delloo la ko. Maa xiltu mësuma yendu yow man benn bis, wala ma bittu te mësuma fanaan un siduha di sadd tagg yooyee, illa wa ansata ndare bu dafa déglu lii ñeel ma al aqwaamu nit ña in saatan ak déglu, wala nga ne illa wa ansata ndare bu dafa xerawlu lii ñeel ma al aqwaamu nit ña in saatan ak xerawlu. Na ko tagg yi ci boppam amul solo, waaye yow miñ koy tagg yaa jaral ñëpp lu ne, muy bëccëg muy guddi su ma dee sadd tagg yi ma la tagg ñun ñëpp maase ci di ma déglu, fekk na loolu sa mbaaxa. Walam yaqul waxut mufliqun aji tépp, maanaam aji tépp mooy koo xam ne bu waxee wax lu yéemu, shi'ran way li xayrikum moo ñeel ku dul yéen, illa wa askattuhoo ndare ma noppiloo ko bil xaj si ci lott ga iskaatan ak noppiloo. Ku ma dégg muy way ak lu mu mën a way, su fekkee woyu la yow sëriñ bi rek ma ne ko noppil, mënulaa way, mbaa boog sa mën a way gi mu ko tële, ñàkk mën a way ñoo yemoo. Xëpp yàlla na nga may lii ñeel ma bi jaaxika ci sa daraja jaaxan daraja laa yu raddu te def ko delloo, wala tushmit te bul ndokkuloo mada dëhri diirub jamono bii ci man al ahdaa noon ya ishmaatan ak ndokkuloo. Nga maas al ahdaa mafoolun bii. Sëñ bi sa daraja ju réy ji nag ma ci mosal ba ma amee daraja, te lu yàgg-yàgg nag bul bàyyi samay noon ñu di ma reetaan.
Sidni Yàlla nag ma dolli billaahi ci Yàlla, wala tanqus te Yàlla boo wàññi, waqus te Yàlla na nga jàpp midax yi samay tagg, axdal xabooli jàppuk nangu, waxab te Yàlla na nga may lii ñeel ma ak dëxëra ci jëpp jamono isbaatan ak saxal. Xaalay ko Yàlla na doolee nekk ci yow akbaru ridwaanil ilaahi gën jaa màggi ngërëmal buur ba. Ayaaman yow mi nga xam ne xaasa laq na majidan tedd nga xadd faata lool raw na yeddal xaliyaa i loxol kawe. Sëñ bi dama lay ñaan nga di ma dolli rek te bañ maa wàññi. Tagg yi ma lay tagg dama lay ñaan nga nangu ko te dolli ma dëgëral. Yal na la Yàlla dolli ngërëm la gën a rëy yow mi nga xam ne teraanga ak tedd nga lim la may raw na geneen teraanga ak geneen kawe. Walahu aydan salaamun ab nuyoo yafuuqu boobu dana kawe almiska gëtt ga teyban ci ak teey kamaftarra niki muuñe mabaasimu rawdin muuñukaayi ab dër wan nadaa te mbir moom taw ba ax dala tooyal na az-zahra tóortóor ya minal xilli bàyyikoo na ci xarit ba Ibrahima Jóoba Ibrahim Jóob ilaa fatan jëm ci waaju baax talidil maali kuy aji fekk baax ay kawe axjala ko rusloona alkurama way tedd ña turan boole seen. Nuyoo bu neex lool ba dàq xet gët, maanaam nuyoo boo xam ne day mel ne luy bonne xet ba dàq gët, rafet ba nga xamee ne ab dër ab jardin bu rafet lool tóortóor ya fet mu taw jaa taw ba tooy bu amatul pënd na muy rafete, nuyoo bee ko dàq mbaa boog mel na nuyoo mel noonu moom lay jëmale ci sëriñ bi man Ibrahima Diop, muy waaju baax joo xam ne Yàllaa ko defal lu baax ca njëlbeen, du rekk lu sosu, da ko baaxoo muy lu pekkitil baax ci moom ba rusloo na mbooleem ña baaxoon. Fatan waaju baax la yuusufi yul xalqi fi ko jug Yuusuf ci bind wal xulqu te mbir moom jikko ja ahmadiyun ko jug Ahmad la wa afxaaluhu te ay jëfam xulwiyatun way kawe lañu lam yesal mësta deñ xoran di gor. Nee na Yàlla da ko defal bu dee ci saahir taaru bu mel ne boobu Yuusufa ba alayhi salaam, jikkoom nag muy biir bi Yàlla mel ko ne jikkoy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ay jëfam nag di jëf yoo xam ne lépp dafay mel ne jëfi waa asamaan mi jëfi malaaka yi set wecc dara du ca rax, muy koo xam ne mësta doon ku may jaamu bi Yàlla, te loolaay tax a gore, maanaam boo soree jaamu leneen lu bokkut Yàlla di jaamu Yàlla kese kese biir ak biti, loolaa di ngor, ne loolu nag sëñ mësu cee jóg. Xaniyun aji doylu la xani taarifi walis xamle, shuhratu fadlihi ciwteg ngëneelam la kashamsi duha mi ngi mel ne jantub yoor yoor, akrim kawtif tedd nga bi ci moom maajiran ci aji tedd barran ku di aji baax. Nee na ñëpp xam na ko jërte jekki di xamle ngëneelam itam ni jant bi mel nga xam ne kenn du ko umpale noonu la ngëneelam mel. Huwa moom Ibnu habibillahi mooy doomi habibillah, Ahmadu turam mooy Ahmad, man ka nga xamee ne laxoo ñeel na ko maqaamun maqaama aliyun bi aji kawe, axjala bopp rusloona al xutba xutbu wa shi'ra ak way, xadiimu rasulillahi mooy liggéeykatu yonante bi Yàlla ba, xiblatu nahjihi te mooy xiblak yoonam wa, wa kaabatu jadwaahu tey kaabak mayam ga, allati nga xamee ne taxzilu dana raxas alwisra bàkkaar. Nee na xabibullahi mooy maamam mu tudd Ahmadu, Yàlla may ko maqaama boo xam ne rusloo na maqaamab xutbu, rusloo na itam way, maa lu ko waay way way du tax nga jege ab dayoom sax.
Yàlla def ko muy liggéeykatu yonante bi, def ko muy ki wane aw yoonam, mel ne mooy kaabak tabam gi nga xamee ne tab ga day setal ay bàkkaar. Asaasu tariixillaahi mooy fondement yoonu Yàlla. Baabu ridaa'ihi te mooy buntu ngërëmam la alwasiixi lay aji yaatu. Atamul aarifiina te mooy gën jaamati way xam ña maxan boole seen faxran ci ndam. Yoonu Yàlla mooy bopp ba di fondement ba. Ba tey mooy buntu ngërëmul Yàlla, ku bëgg am ngërëmul Yàlla na aw si ci moom. Mboolem ña xam Yàlla moo ca gën a mat ëpple ca ndam. Xidam mun nadaa mooy xaayaanub tab wala ilmi ak xam-xam wal fahmi ak ku dégg. Mam baxul maxaarifi mooy ballukaayu xam-xam ya wal asraari ak mbóot ya. Man mooy ka nga xam ne ahrasa làq na asirra dëgg-dëggi secret ba. Faridun aji wéet la, waxidun te kenn la. Maa la di ko ñeel mim mubaarisin jenn aji léewtoo wala min mujaarin du caagéen jenn aji rawante fii tariqatihi ci yoonam wa alxarraa i way aji weex. Safirun ndawul Yàlla la luy defar, kafilun te aji warlu bi salaamat ci mucc, qudwatun te aw royteef la, dalilun te tegtal la. Fa in tadfar ndem na ngaa tuufu bi ci moom fa lakk kon ñeel na la albushra mbég mu rëy ma. Ne sëñ bi lépp luy xam-xam ak dégg gu rafet ak may yuy baawaan lépp géej la ca, loo ca soxla fekki ko. Xeeti xam-xam yeeg secret yi Yàllaa ko ko dénk, ñuy balle ci moom. Yàlla dénk ko dëgg-dëgg secret ba làqu nga xam ne dénk ko ñeneen. Muy kenn koo xam ne amul moroom, amul kenn kuy jéem a léewtoog moom mbaa muy jéem a rawanteeg moom. Muy ndawul Yàlla loo xam ne ku bëgg a mucc saye boo wéeru ci moom, di royteef woo xam ne ku bëgg a aw ci yoon wa ñëwal mu tegtal la ko. Mu ne nag boo amee sëriñ bi rek am nga mbégte mu dul am yemukaay. La in kaanat gi naa ne dem nekk na alxawmu nit ña al akaarimu ña gën a tedd an juman di ay biddiw, fa da cheikhu bi lay sëriñ shamsun ab jant la xat ahaara bopp abal na albadra weer wa asana leer ga. Nee na bu fekkee gaa yu baax yi da nga leen misaale ay biddiw, kon ngay wax ne moom mooy jant bi nga xamee ne ci moom la weer wi di amee leer. Wa in hum ndeem ñoom xadd xadaw xëy nañu xuyoonan di ay bët mel ni ay seyaan, suma an xuran topp ay dex. Fa xaa yëgal ni xoo moom baxrun géej la ax jala goog rusloona alxayna bëtub ndox wa naxara ak dex. Su fekkee ne ñu baax ñi da nga leen a misaale ay siyaan wala ay dex, xamal ne kon da nga koy misaale moom géej goo xam ne rusloona ab déeg mbaa ab deq mbaa bëtub ndox mi siyaan wala dex. Ayaara imal xayri yow aji sàkku ji yiw wa al kasiir way aji bari, xalay kaxoo dénk naa la ko, xalay kaxoo jàpp ko moom sëriñ bi. Xalay ka ismu fiil amrin la na ba anta xoo bi nekk ma foolum bihi. Xalay kaxoo jàpp ko imaaman muy ilimaan, xumaaman ku di ab sang, yokku siru ko day baril alxayra yiw wa wala mayra ak xont ba. Yow mi bëgg Yàlla may la yiwu bare bari ngay fexe ba taqoog sëriñ bi, soo taqoog moom daal di am yiwu amul àpp. Ida kunta ndem nekk nga min ahlil inaayati di bokk ci ñooñ jagleelu Yàlla, fatihi nanga ko dikkal, tanal kon nga am minhu ci moom faydan ak bëbb wala baawaan ax jala goog rusloona alwab la waame wa wa naxara ak dex ga. Ne bu la Yàlla mayee jagle itam mu tax nga doylu ne jarul may dem ci sëriñ bi, see boo ñëw ci moom rek, boo dikkee ci moom amee ci moom xeeti may yoo xam ne day mel ni Yàlla mësula woon a may dara. Fa yëgal ni huwa moom xawsullaahi mooy xettalu Yàlla wa linnaas ñel nit ñi kullihim képp ci ñoom, wa rahmatuhu te yërmandeem ja almuhdaatu jadu juñ may mbindeef yi. Ansim kawtif màgg bi ci moom xibran ci fóore lu wéerul bi ci moom tànnal kon nga am Maa lépp loo xam ne chitaxoo bëgg nga ko min ximaayatin cig aar. Wala taxsha te bul ragal naaban ab sell li zamaani ñeel jamono ji wala zufran du caageenu we. Nee na moom la Yàlla def muy xeetalu mboolem nit ñi. Yàlla def ko mu yërmaande jumu jëmale ci mboolem nit ñi, muy fóore ju amul moroom. Soo bëggee mucc, bëgg kaaraange, da ngay wéeru ci moom. Boo xasee làqu ci moom nag, jërul ngay ragal sellub kuy màtte wala wewu kuy xusee. Karaamaatuhoo ay karaamaam faaxat kawe nañu karaamaati man karaamay ña nga xam ne madaw wéy nañu, wa man ak képp koo xam ne xaana teew na. Foofu moom alfardu mooy kenn ka charwaahu ndendam laa yudraa def ko xam. Fa man xalla koo xam ne néew na min hu ci moom alxaqlu xel ma jiddan lool, yazunnu foo dana ko jortu musaawiya shaxsin muy aji yemoon teg jëmm fii fadilatihi ci ngëneelam la alkubra la gën a rëy. Wa man koo xam ne nag xalima xam na alxilma xam-xam ba alyaqiniya bay ko jug wóolu, addahoo mu lim ko waxiidan muy kenn faridan kuy aji wéet, lam yesal ku mësta deñ sayidan di ab sang baran bu di aji baax. Nee na karaama yi ko Yàlla defal kawe na, jong na mboolem karaama yi ña ko jiitu woon ak ñi fi nekk ak ñay ñëw, muy kenn koo xam ne kenn xamut moroomam. Ku gàtt xel lool lool nag mooy jàpp ne sëñ bi am na kenn ku mu yemal ci mbaaxam geeg ngëneelam li. Nde ku xam dëgg-dëgg xam ko desul dara moom da ngay jàpp ne Yàlla ko def rek muy kenn koo xam ne amul moroom. Ayaa muxraman yow ku ñu xiirtal wala ku ñu soppaloo bi mat yi ci ak taggam nasaran ci wesar wa nazman ak ci way, fali cheikh yi ñeel na sëriñ bi fadlun ngëneel ax jala lool rusloona an nazma way wa nasara ak wesar. Fa aqsir na nga gàttal awat nipp wala nga xaabaabal fit sanaay ca tagg wa. Fa innama kathiru sanaa naka aji bari tagg fii xaqihi ci àqam xat yura baraana bu dee fi ko gis nasran mi aji néew. Yow mi Yàlla xiirtal ci tagg sëriñ bi ngay boole way ak wesar, def nga lu baax, waaye sëñ bi ci boppam Yàllaa ko defal ngëneel loo xam ne mënees ta way ba wax dayob ngëneel la, mënees ta wesar ba wesar ba jot dëgg-dëggi ngëneelam ak mbaaxam. Kon nag bu la neexee guddal, bu la neexee gàttal, ak lu mën di am daal, loo baril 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 day mel ne rek dangaa néewal a néewal bariloo. Loo baril baril daal da ngay mel ne rek ku néewal a néewal bariloo. Ataala Yàlla na dolle yàggal ilaahul xarshi buurub aras maxyaahu dundam ga aminan mbir mu muy aji wóolu, wa ardaahu te mu gërëmloo ko xàqan ci dëgg-dëgg fii dunaahu ci addunaam ji wa fil uxra ak ca alaxira, bi jaahi lazi ci darajay ka nga xam ne ataahu jox na ko maa loo xam ne faaqa kawe na zannahu njortam, wa awlaahu te mu méngale ko taqdiiman ak jiital, fasaar te mu mujj axaraa di gën a yeyoo bi ci moom. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom salaatullahi teral wu Yàlla, summa salaamuhu topp jàmmam, maxal aali ànd ak ñooñ ña wal asxaabi ak saxaaba ya man ña nga xam ne laa samoo taqoo nañu albirra njekk albirra ak mbaax madar dëxri diirub jamono maa laaxat li fekk feeñ na nu joomun ay biddiw wa maftarra ak li fekk muuñ na maba simu rawdin muuñukaayu ab dër wan na daa te mbir moom taw ba ax dala tooyal na azahra tóortóor ya. Dafa ñaanal sëriñ bi Yàlla gën a yàggal aw fanam te mu ànd ak mucc ak jàmm, Yàlla dolli ko ngërëm fii mu nekk ci addunaam ak fa mu jëm ci àllaaxiraam, ci daraja yonante bi mu doon liggéeyal mu gërëm ko ba jox ko lu kawe njortam, jiital ko muy jëwriñam te mu gën a yeyoo loolu ñëpp ñëpp, moom sëriñ bi moo gën a yeyoo ñëpp loolu.
Yonent bi nag yal na ko Yàlla dolli ngën ji teraanga, ngën ji jàmm ak mbokkam ak saxaabaam yi nga xam ne dañoo taxawoon lu baax. Yal na Yàlla sax loolu ci ñoom li fekk nga xam ne biddi yaa ngi feq ci asamaan, ak li fekk nga xam ne ñu gis ab dër tóortóor yi fett mu rafet lool, taw ba wàcc ca dindi pënd ba mu rafet lool ba Ibrahima Jóob di ko nuróoleeg nuyoo bi mu nuyu sëriñ bi. Li fekk looloo ngi am rek, yal na Yàlla saxal salaatu salaamu ci yonante beeg mboolem ay gaayam. Walahu aydan Tuuba texe liman ñeel na koo xam ne zaara siyaare na ma wal awliya tàppuwaayu wàllu ya Tuuba te mooy Tuuba id ngir fadluha ngëneelam fadlu daarin ngëneelul ak kër la zaanaha gog rafetal na ko Tuuba garab ga tudd Tuuba. Nag Tuuba gi di gog sëriñ bi tamuy barabu saxuwaayu wàllu yi, ku ko siyaare rek am nga texe, ndax ngëneel la nekkoon ci àjjana moom la fa Yàlla def. Min ajli baanin ngir aji tabax banaaxa joj sos na ko ba tabax na ko, wal asaasu te mbir moom fondement ba laxaa ñeel ko taqwal illaahi moo di ragal buur ba. Waxamat te matale na ardana sunu suuf si tiiban ci ak teey. La tax Yàlla def noonu Tuuba mooy ki ko sanc sëriñ bi, fondement ba mu ko taxawal mooy ragal Yàlla dong, moo tax la fa am ci ngëneel am fa ba daj suuf si, suuf si naat te ne xet te lépp Tuuba tax. Daaka kooke alxadiimu mooy liggéeykat ba ëllësi ba nga xam ne xadd faasa tuufu na mbaa texe na mbaa am na zairuhu aji siyaareem bi maa ci lépp loo xam ne ishtahaahu doon na ko foytu, mooy bëggoon na ko di ko ngéejoo.
Wa faaraqa te mu teqalikook alxooba bakkaar xat xan ci lu dog, mooy ci lu amul benn werante.
Ki sanc Tuuba mooy sëriñ bi nga xam ne ku ko siyaar ngir Yàlla am la nga bëggoon lépp tàggoog bàkkaar. Daaka kookee alxadiimu mooy liggéeykat ba ëllësi ba nga xam ne ayat lottal na madaa ixuxu ay taggam ahlal fasaxati ñooñ rafet làmmiñ torran boole seen wal makaatiba ak bind ya. Nee na mooy sëriñ bi nga xam ne mbooleem ñi mën a wax jéem nañ koo tagg taggoo Yàlla ca moom, waaye loola tëna leen. Ñuy bind it noonu. A cheikhu sëriñ ba Ahmadu Bamba qutbul akramina mooy xutbu ñu gën a tedd ma xan boole seen baxarul ulumi te mooy géejug xam-xam ya. Jawaadun te ab tabla faaqa bopp kawe na uskooban am yol. Ne sëriñ bu Yàlla jiital ci kaw ñu baax ña la, muy géeju xam-xam di tab boo xam ne moo raw ndox muy sotti. As sayidu mooy sang ba, astanadu ba di wéerukaay, aljaa yi kay aji dikk, fadailuhu ay ngëneelam, fadailal Mustafa mbir mu ñuy ngëneel li kañu tànn, xaddan ci ak lim wa tartiiban ak ci toftale. Mooy sang bi nga xam ne Yàlla da koo may ay ngëneelam bi rek yamu mayen yorante bi mu rafaatale ko ko ñu tegaloo ci moom nañ tegaloo woon ci yonante bi, boo ko dee wàññi muy baree ci nam bare woon ca ku tedd ka.
Man mooy ka nga xam ne lam yakun amut aarifun jenn aji xam laa déedéet laa déedéet wala wazarun du caagéenu benn wéerukaay illaa waqad naa la ndare nga xam ne amee na marxooban lañu xemmem min baxrihi ci géejam ga moom sëriñ bi.
Yàllaa ko def muy géej goo xam ne lu waay bëgg rek boo dikkee tàng ko yóbbu, koo gis muy ko am Yàlla Am cër ci Yàlla di ko ñuy wéeru ci moom rek, ci sëriñ bi la tànge, ci géeju sëriñ bi la tànge. Ak réem kawte fu tedd nga bii ci moom min karimin ci aji tedd maara jaaxu jut mësu ko yaakaar fatan seen cam illaa wanaa la ndare mu amee bi ci moom maa la nga xam ne kaana nekkoon na mattaloo ban di lu ñu sàkku. Ne mi ngi koy yéem muy ko tedd ko tabe koo xam ne ku ko ma sa yaakaar sa yaakaar tasut ba nga dikkee la nga bëggoon lépp am nga ko. Axyaa dundal na wa jaddada te mu yeesal nax jël haashimi yi yoonu ko jug haashim ko mu yonante bi illa ani tala ba mu kawe fa xawaate mu làq maa loo xam ne lay sa maxsooban du lu ñuy lim. Yàllaa ko may mu yeesalaat dundalaat yoonu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba yoon wa dema dem ba ca kaw, moom itam mu dema dem ba ca kaw ama am ba am loo xam ne mënis koo takk ka wàññi. Min xuzmi fadlin ci réyub ngëneel wa asraarin ak i secret yu xassu yooyu def na ko jagleel bi xaa ci ñoom wa mafxarin ak ndam lam yakun loolu nekkutoon maw xooban di lu ñu may li nga xayri ñeel keneen. Lam am ci ngëneel ak ay secret la ne mënis koo wàññi muy lu ko Yàlla jagleel ak ndam loo xam ne mësu koo may kaneen. Laa tatluban bul sàkku alfadla ngëneel la min siwaahu ci kudul moom daa taxabin mbir mu ngay boroomub coona. Fal fadlu ngëneel la xat kaana nekk na mas loobanti lu ñu rekkee min xëyrihi ci kudul moom. Boo wut ngëneel bul ko wuti ci ku may sëriñ bi, ndax kon ngay sonn rek te doo am, ndax fu ngëneel nekkoon Yàlla roccee na ko ba andi ko ci moom. Rit rotal wér daxoo rotam nga alxad ba kay aji neex tan ji kon nga mucc ak dëxëra ci jëpp jamono min lama in ci aw mar. Was xab foo te nga àndaaleeg moom in lam tëkkun dem nekkoo woon mas xooban di ko ñu àndaaleel bi tàdd ci dàq. Fexee la root ab naan waayam boo fa naanee màndi faw, su fekkee ne nag ñàkkoo muur lool dalal di ànd ak moom. Man walla ku yendu muxtajiban di aji yiru di aji làqu an walis ko li xaddi nafsi ngir wàllu bakkan fa xadd kaana kon nekk na maax jëw ba ndikko ñu yiir xan sabili tuqaa walis yoonu ragal Yàlla. Ku wàllu bakkanam téye ba demul ci sëriñ bi na xam ne kon Yàllaa ko xañ rek yoon way tax a texe te mooy yoonu ragal Yàlla. Mafatihul bishri ceebi mbég xaddu jumi xat dajaleef na leen fi yeddehi ci yaari loxoom. Faasa texe na man ka nga xam ne xadd kaana nekk na maj soobandiku ñu xëcc bi jëf bi ci xëccam nga. Caabi mbégte yi Yàlla da koo boole teg ci yaari loxoom moom sëriñ bi. Ba tey ku Yàlla nara xëcc ci coobareem ci sëriñ bi la lay jaarale. Xaasa laq na almawaaxiba mayya turan mboole seen min mawaaxibihi ca mayam ya ahlul mawaaxibi ñoñ mayya. Kaana nekkoon na xaytan di ab taw mas booban bu di bu ñu sotti. Yéena mboolem ñi amee ay may ñu ngi ko tibbe ci ay mayam moom sëriñ bi, ndax Yàllaa ko def muy borom may yu bare bare mel ne taw buy sotti te du sewet. Ab daa feeñal na tawaalifa ay taalif lam yazfar yooyu mësta tuufa bi xaa ci ñoom xalamun xalima min xabli ca bu jëkk sirran mbir muy secret li man ñeel Yàlla mi nga xam ne ataahu jox na ko taqriban ak jegeñal. Li mu feeñal ci ay taalif ci xalimaam Yàllaa ko ko jagleel rek muy secret boo xam ne mayewu ko woon. Ma ba'da qur'aanihi jër mi nekk ci gannaaw alquraanam ji a'la lu gën a kawe wa ansamu mbaa lu gën a màgg min xaa ci taalifam yooyee. Id ngir xawat laq nañu jëyri ca dëgg-dëgg tarxiban
Ak xemem loo wa tarhiban akuk ragal loo. Boo tegee fi alxuraan rek taalif sëriñ bi moo ci sës, amut lu mel ne ñoom. La nekkoon ci alxuraan ci bégle ak xuppaate lépp ngi ci biir. Yaa rabbi, yow sama boroom, am mirhu, yal na nga ko dundal fii naa ci sunu biir bi rida ànd ak ngërëm xiqaban ay jamono yu yàgg yàgg. Wal tak fihi te yal na nga ko fegal charra xitlin ayu ab noon kaana bopp nekk na maxlooban di ko ñu not. Alxitlu bi kasril xaafi mooy ab noon. Yàlla yow mi ko fegal ay noonam, yàlla na nga ko dollee fekk